Di leen ziara, di ñaan suñu borom defal leen jàmm, ñaan seen télé yi si di suñu borom def ci tawféex ba fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa, ndax liggéey bi ëpp solo ci liggéey yi yéen a koy def, mooy wane lu baax. Kon nag yàlla na sunu borom yëkkati leen liggéey bi, mboolem koo xam ne teew nga ci la ci Serigne Saliou Mbacké digge woon, yàlla na nga daje ak moom. Sëñ Saliou kat ne woon na xel comme yaakaar yi kenn du fi tase. Bi ñuy sanc si daara ji, tey samp si borne yi, dañu woon yéen ñii taxawal borne yi, na ngeen fas borne yooyu, ku ko roon dugg ci biir liggéey bi am ngërëmal yàlla. Fii alal du fi andi nit, fii ay pexe du fi andi nit, fii liggéeyum ndey sax du fi andi nit, waaye tawféexi yàlla ak ndimbalug sëñ Tuubaa rek moo fi andi nit. Ndax fii kat Serigne Saliou ne woon na sàmm bi nga xam ne day sàmm ay nagam, nee na ki jaar biir Xelkom ak ki teggi suuf si ëllëg yomal xiyam duñ bokk pays bu nekk. Nee na ki nga xam ne daa ànd ak ñaari doomam, kenn ki mu boot ko ci digg ginnaaw gi laalul suuf si, kenn ki ndey ji téye ci loxo bi muy dox ci suuf si, ëllëg yomal xiyam duñ bokk pays bu nu nekk. Daan ni Xelkom day am na ñoo xam ne ab saa rek lañ fay def, saa muy minute. Nee na fas fa seen mbiri adduna ak seen mbiri àllaaxira. Daan ni sàllaw noonu la ko saa borom di defee. Daan ni Xelkom day li tax ko fa dem mooy bëgg nga yendu fa wala nga fanaan fa. Daan ni ndax xam ngeen sama daara yooyee ku fa yendu mennum yendu fanaan fa benn guddi, xam ngeen nan la toll ci àndaari jaamu yàlla yi. Ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam. Mu ne Xelkom de képp koo xam ne yendu nga fa benn yendu fanaan fa génn guddi, nee na mi ngi tolloog jaamu yàlla 70 at. Te nee na jaamu yàlla 70 at yi, nee na bëccëg gi yëpp nee na da nga koy woor, guddi gi yëpp nee na ngay def xiyaamu layli di julli. Nee na ba mu mat 70 ans, sëñ Saliou nee na moo tolloog yendu Xelkom fanaan fi. Waaw, ci aw yiw. Suufa ngi nii soo xam ne sëñ Saliou topp na ko 53 at doog cee jot Xelkom. Ñun yàlla def na ñu ngi woon daaray Ndoka laata ñuy sanc Xelkom, bokkoon it ci murid yi nga xam ne ñoo ko sanc si woon. Ci daara yi ba ñuy ñëw keroog sëñ Saliou daara ju nekk dénk na la fa nga jëm, wax la daan ni fii fépp ab tàmbali woon, waaye liggéey bi nag fa muy àggee fa laa leen di yebal mooy Xelkom. Waaw.
Moo mujj te moom la jaam ñëpp gën a xam.
Waaw, moo mujj moom la jaam ñëpp gën a xam. Waaye daara ji ngeen ci nekk nag dafa spécial Touba Xelkom. Xam nga daara ji, daara yi neuf fi lan sanc Xelkom ci ñaari guy, fan doon wax ñaari guy. Waaw, ñi fi njëkk a ñëw guddi googu ba nu dikkee seeni mbalaan ak seeni basang lan def ak mbaar rek ci ñaar diggante ñaari guy yi fanaan fa guddi gu tar goo xam si nii cere jiñ doon togg seletement yooyu dem bën bën yi moom lañ doon layee cere ji. Àll bi booba gone gu sàmmi da ngay riir ndax ngeer mi rab yëpp nekk fi. Sëñ bi keroog ba mu demee dani sàllaaw de su may sanc daara fa gën a diis laay sanc, su ngeen àggee dal leen ci diggante ñaari guy yi. Keroog pël yi ak séeréer yi dañ doon wax ni foofa de ko fa fanaan soo xëyee doo yor bakkan di nooyi ndax rawxaani forêt bi fa la nekk. Ba nu xëyee doomi sëñ Tuubaa ji njëkk a ñëw Xelkom sëñ Mourtala la. Keroog ba nu dikkee añ yi nga xam ne moom la murid yi doon añ si, sëñ Moussa Saliou moo dawal oto bi indi ko. Keroog gars yi ba nu dikkee dañoo fàkk ngeer mi rek ak ran mi tëdd. Waaye guddi googu ban demee ba xaaju guddi am na dongo bu yuuxu yuuxu ko tar, ñu daal ni lan lay yuuxu, mu ni sëñ Saliou mi ngi wër mbooloo mi, gaa yaa ngi tëdd borom Xelkom di leen wër ca moom ma nga Tuubaa. Moo tax kii nu fi andi sëñ Saliou ku ko daj dañ nga ñëpp. Sëñ Saliou ku ko am am nga ñëpp. Gis nga sëriñ Saliou mooy ñëpp. Sëñ Mourtala daa dikk daara njurul booba tànk yi mooy métti, mu dikk daan ni sëñ bi su may dem damaa bëgg ku ma ci ñaanal. Sëñ bi daan ni dongo yëpp génn leen ñu ñaanal ko. Ban demee ba koy gunge sëñ Mourtala dafa wax wax ju mat a bàyyi xel, daani yéen ñi am sëñ Saliou yéen dongu laa ñee, ndax sëñ Saliou kat ku ko kuy rëbb rëbb ndax ku ko jàpp-jàpp ñëpp. Daan ni sëñ Saliou ku ko am am yàlla, am yonent bi, am sëñ Touba, am na ñun ñëpp. Nii la ko sëñ Mourtala waxee. Daan ne waaye sàllaaw de ku ko ñàkk ñàkk yàlla, ñàkk yonent bi, ñàkk sëñ Touba, ñàkk na ñun ñëpp. Ah, moo tax sëñ Saliou su doon ngëneel ak guy la, mag ñi ñëpp a baax, waaye dañoo dem dagg seeni buy dem. Waaye borom Xelkom daa déjjatu guy go yóbbu balaa kenn nag jariñooti ca guy ga dem ci moom. Ngëneel da doon garab gu sax fa yoon nen yàggoon fa lool, meloon ni guy gu meññoon. Mag ña ku dem dagg saw buy ni baax na, ni doomu guy doo dégg nit ni weex na. Waaye sëñ Saliou moom janoo ko saytu guy ga di yéem jikkoom ba mu déjjuloo ko guy ga, di yéem jikkoom ba mu déjjuloo ko guy ga. Mag mu demaat di sàcc guy fa yoon nen danaa la guy ga dem na fee la nekkoon. Demal nga seeti Seexi Saliou dem fa, Xelkom la féete boo demee nga yem fa. Moo daj ci man lu tax ma jox ko guy ga, kuy raasi guy ca seeti woo ko géey ga. Moo tax tawféexi Serigne Touba ku ko bëgg a am da ngay jéem a daj Serigne Saliou.
Serigne Saliou daa jël engagement de. Dañuy sàllaaw lii ma leen di woo, liggéey Sëñ Tuubaa bii ma leen di woo, ku ko fi bàyyi di xool lu ko gën a wér, lu ko gën a lënt ngay dajeel. Fa ma jëm xam naa ko, làmbtuuma ko ci ku ma bokkal bàyyi naaw nga ba ci. Ca sàllaaw day li tax ku ma àndal nga war a sant saa borom mooy man su ma la jiitoo dama lay xaar. Su ma la xaaree gisuma ne naa dëpp gàttandu ji la. Su ma dikkee fekk nga wéy ma topp fii yéen, man du ma ànd ak kenn dem ba ko. Xanaa kii mooy borom doo ñu réer, duñ la réer waaw. Kon fii ko sunu borom dimbali ba nga ñëw fii suuf sii, santal sunu borom. Fii pexe du fi andi nit, xaalis du fi andi nit, fii tawfeexi sunu borom moo fi andi nit.
Dinaa déggante nit des fois laaj ko ndax mas ngaa dem Xelkom, danaan ma mosuma dem Xelkom, maa ngi koy bëgg mais mos ta nekk. Loolu comme mooy wax ji nga wax rek.
Waaw.
Xelkom moom day mel ne ku fi ñëw Serigne Saliou la wala ko sa aajo nar a faju dëgg.
Waaw.
Da ngay wuy si xel.
Sëñ Modou Aminta Fall, yàlla na sunu borom dolli leeram. Sëñ Saliou da koo samp liggéey mu xëy muy ngelaw mu daan ni yéen ñi nga xam da ngeen a takki verre wala ñi kaara seen bakkan ni dindi leen ko di fattu ci ngelaw li. Ñu ne ko Fall lu tax? Mu ni saa borom moo ma xamal ne ma Xelkom ngelaw lii di leen fatt sax ëllëg dañ koy natt ci angar di leen ko fay. Xool ba ci yàgg mu meebu daan ni mbaa xam ngeen ne Xelkom murit bu fa musta teg sa tànk gis la wóorut. Sëñ Modou Aminta ko wax. Gis nga daaray Touba Belel, Serigne Thierno Diop moo ko tabax. Borom taaba nufoo sa man taxala ko biya dunya wa uxra zaka fadlu rabbiya. Bam koy tabaxi tëdd na lu mat ay at mënta jóg tawat ci seex yu mag yi la. Sëñ bi keroog bi mu koy sant liggéey ñu ne ko daa tawat, mu ne yëg naa ko waaye su waajee dem wér fii ku bëgg a wér fi ngay ñëw. Keroog ba mu dikkee Xelkom ci lay wér digg dañ mu tabax daara ja ba mu sotti mu boole caabi ak lépp di ko jox ko sëñ bi. Sëñ bi daal ni ko sàllaa waajoon nga bay dem waaye Xelkom goo géema la yebaloon damaa bëgg sa dund leneen yokk ci. Waaye sàllaaw day fi mu nekk nii tembe soo demee mag ña gàttandu la ñee la tegu ci dara dem. Moo tax Xelkom gii fi ne ba ci ëllëg yomal xiyaam, yomal xiyaam laa la wax, ñi teg seen tànk Xelkom ak ñi tegul seen tànk Xelkom duñ nuroo ay jëmm. Fii tawfeexi sunu borom moo fii andi doomu aadama. Sëñ bi suuf si yéeme ngi nii. Suuf si barke Serigne Touba ku ko xamul xamoo ko, waaye ku ko xamoon waxuma la sax. Sëñ Saliou nee na am na ñoo xam ne as saa lañ fi def saa minute fas fi seen mbiri àdduna ak seen mbiri àllaaxira daan ni sax la noonu la ko saa borom di defee. Ñun bi ñu nekk Daaru Tanzil gii sëñ Saliou ñëw na fi keroog bi mu wàccee ci daara ñu ni salaamualeykum ba dugg ci biir. Xam nga lu mu wax? Sàllaaw de li tax ma ñëw fi tey damaa am tawati tànk te Xelkom daay def saa su ma amee tawat su ma fi tegee sama tànk mu wér. Sifaaw kulli daa gi ngay dégg Xelkom la. Léeg-léeg na nga dégg koo xam day jaayu xarañ naan Xelkom tuddul Xelkom, xelli koom ak lu ñu tuddee ko ko, waaye Xelkom la rek. Xelkom tur wi sëñ Saliou tuddeewu ko de, fi la fekk tur wi. Pël bu ñuy wax Njaay lébu moo ko tuddee. Waaw, yàgguma ci forêt bi nag waaye galas xanaa yeewoo naa fi 10 at ak nangam de moom. Ah waaw, ah am naa fi diir de, waaye li wér ci wóor mooy Njaay lébu moo ko tuddee woon Kelkom. Kelkom turu pël la. Gis nga am na daara ju nekk fii ñu naan ko Xosnol Maab, mooy daara set ci kanamam fa la Kelkom nekk, forage su mag nga fa. Njaay lébu moomu gàllaaj gëm daan rango nii su ko musaana fanaanal ci guy wala garab mu wow. Xelkom gii laata sëñ Saliou di ci jot jox nañ ko kilifa yu bari di saa yi gi tax ñu deltu ginnaaw. Su ma neexoon di lim waaye du ko mat. Waaw, Njaay lébu moomu moo xëy benn bis daan ne Xelkom boroom a ngi waaj njool mu dem ca kaw la sikkim bi sëq mu sol lu weex, gone yi bari topp ko. Daan ne gone yi ko topp jëm si ci forêt bii di ko toj si ñooñu kon romb sa bàmmeel su la sun borom doon buggal jéggal la. Ab séeréer ko wax fii de ki tudde Xelkom Kelkom Njaay. Ñu daal di ko Njaay yow xanaa da ngaa dof, mu daal ni Xelkom a ngi waaj a toj booba forêt la classé. Daal ni Xelkom nag saa su tojee tali bi dina fi ñëw, forage yaa ngi xelli, oto yaa ngi riir, mbooloo maa ngi bari, ñu toj forêt bi. Booba benn ku ko mën a gëm amut ndax ni Xelkom bindoo woon ak ni meloon. Waaw, waaye daan nag dama ko fekke at mi muy ñëw di ko sànc si at moomu laay faatu, waaye bu leen ma génne forêt bi suul leen ma ci suuf si ndax kooku waxuma moom. Waaw, mi ngi fii ci kanam. Daan ni kooku day maanaam dongoom ya rek ko nu romb sa bàmmeel suñu borom jéggal la. Njaay bi mu koy wax booba ab séeréer la boo xam ni la yàlla xam doy na.
Ah waaw, kon de loolu xanaa dañ ciy sukkandiku xam ne Xelkom daal bërëb la boo xam ne ku ne ci ñun bu ñëwee war na fas, waaye ku ne ci ñun bu ñëwee na sant yàlla xam ne fii nekkul ne maanaam li nga wax léegi alal moo la fi indi wala ay pexe indi la fi. Soo fi ñëwee rek da ngaa nar a am pajuk aajo. Kon bu ko defee kàddu yu mujj yi gën soññee ci Xelkom ak ni ñu ko war a jàppee ak buñ fi ñëwee nu ñu war a warmaale suuf si.
Waaw, warmaale suuf si de moom la cay jiitu ci man daal mooy léeg-léeg ma gis fi loo xam ne murid dañ koy desee bàyyi xel, muy mbuus yii di taxawaalu. Mbuus yi daal mat nay bàyyi xel.
Mbuus dafa yàq suuf. Mbuus yi jur gii di for ci àll bi sunu ko lekkee daf leen di lor. Kon ku ko mënoon daal sab dal wala mbuus goo romb nga barkeeloo ko, donte dañuy gas pax di ko ci suul baax na ci. Xorma ji nag moom ci Xelkom, Xelkom mooy Touba, lu ñuy bañ Touba lañ fiy bañ rek. Kooku mënees na koo tënk. Lépp loo xam ne daal bis boo ko defee Touba soo dajeeg Baye Fall yi nëbbu ko, maanaam Xelkom moom bu ko fi def. Waaw, lépp loo xam ne daal dama ni soo nekkoon Touba soo dajeeg Baye Fall yi nëbbu ko rek, bul ko def Xelkom. Suuf su doy waar la, su ma tamaytu yenn yi. Waaye nag tawféex mooy teg ci sa tànk rek. Man de wóor na Serigne Touba la Cheikh Abdoul Khadir doo wax naan diw de ko baax la gis naa ko ca yàkka ja. Man diw ko baax la gis naa ko Xelkom laay wax man. Man ku ma fi gis ku baax nga. Fii ko amul tawféex doo fi ñëw. Kon yéen ñii ñëpp da ngeen am ndimbal, yàlla na saa borom dimbali ñu, taxawuñu ca fay nu, ca aaral nu jëfi ba lépp doon majaali sa shahada bu ko dara yàq. Waaye daal alhamdulilah sant nañu de. Sëñ Saliou lu mu wax def ko. Damaa xam ne Xelkom gii ku dikkoon ca sanc ma wala nga jiga ko, tey jii nga ñëwaat fii xool ba sa bët yem di gis làmp. Keroog bi sëñ Saliou di dem fii Mbaabaan di jëli Serigne Saliou si, wëlbati ko gis suuf si ak wàcc su jot ci Saliou si, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow mi musta mooy sa borom cay doog a mokkal alxuraan, ñaana ma ma jot ci suuf si. Mu ne ko fii daa sori ca lëndëm, mu ne ko nee ma yàlla nañ ci jot, ndax su ma ci jotee tawfeexi sëñ Tuubaa yëpp mate fi. Boobee bi sëñ bi demee ba mu ca ginnaaw ga ba mu demee ba jot ci gàttal, yebal sëñ Saliou si ni ko foofa de jot naa ci, ñaanal ñu tàmbali liggéey bi, ñu tàmbali ko bi courant bi ñëwee ba mu yebalee sëñ Saliou si mu baax ma ni ko foofee nga doon wax naan daa lëndëm ak daa sori di jot naa ci, defar naa ko ba fi mu nekk nii lamp ya tàkk na, demal nga xool ko. Sëñ Saliou si xam nga borom jël la woon, daa dikk ndeysaan xool foore bi lamp yi tàkk mu daanu jël yuuxu, daan ni lii day sëñ Tuubaa rek ko man. Moo tax sëñ Saliou woy sëñ Tuubaa Xelkom a ngi nii. Moo tax wa gaa yi defoon ca way wa di tudd daara yi, Cheikh Saliou woy jantum ngëneel bi feesal suuf sépp a leer, ku ñëw ci moom mu baaxal. Man maa ngi ñaan nga may suñu lu yéeme suñu yeewi ko fu ñu toll gën di tiimee. Tàmm di lim daara yi di ci ñaan 1 ba 15. Jannatu gee yàlla na nga fa yeewi ñenn mooy 1 ci at meneen xam na ni yaa di kenn. Tanzilu gee sopp la def leen saadix mooy 2 sunu yeewi ko fu nekk doon fa ay seex. Touba Belel mooy 3 ku fa ne may ko xam-xam defal ko buur yeewi ko may ko am-am. Sa yéene way nga sanc Daarul Muxti mooy 4 ca yàgg faa yendu ji lépp yi sotti. Ay Mbàkke yow bul fàtte Daaru Rahman mooy 5 gaa ña fa nekk jëfe yu nañuy daan. Ñaan naa la it nga may ngërëm waa Ndindi mooy 6. Ñaan naa la it nga may ngërëm waa Ndindi luñ wax ma mu am ban man di def di dindi. Xosnul ma ab nga def ko muy ab rawukaay 7 ba ko fa jaar fa farlu raw ci gépp gaay. Daaru Xuddoo seen yéene yàlla na sotti suñ yeewi ko barke bi ñëw ñuy sant 8. Touba Xelkom 9 fi lañ nekk nga def fa mbuuti Xelkom ban am ko ñoom dolli ko am fa ay ndam yàlla nañ ci tàbbi. Daaru Salaam nga def fa jàmm ak salaam may leen gëneel yi sax ba jëm yowmal xiyaam mooy 10. Daaru Salaam. Daaru Minan nga dem fa def fa kéemaan sëñ Saliou yeggali leen man nga ko kat yaay xut ba samaan. Daaru Marnaan yàlla nañu sax ci tekki ba yeggandoo saytaane ba mu fa jekki. Mbooleem sa daara yëpp ak ummul xuraa ku fay liggéey sëñ Saliou am ngërëmal xayral waraa. Daaru Xalim nga def fa mbooleem ci lu baax 14. Daaru Xalim nga def fa mbooleem ci lu baax li ñuy mébét ñu am ko teel bay dëkke taax. Tay ba sa daara Mbàkke seen jëf baax na may leen ngëneel buñ aw ci yenn coono. Waaye xoolal ni ko sàmmal sa ñoñ nag Serigne Saliou fu ñu tollu gën di kaañu suñu yeewi ko fu nekk bañ faa gaañu. Daal ni ko bayit ba waykat ba waxoon Cheikh Fallou sëñ Saliou yow laa ko wax yaay njiitu góor ñi farlu. Boroom njurul xew nga nang nu xewaale yow mal xiyaam nga boot nu yóbbuwaale. Ni ko sàmm nga sàmme nga ca musoo ruurle ca képp koy sàmm gënu laa suurle. Kon liggéey baa ngi nii yàlla na ko sunu borom nangul. Defal ñu tawfiix fii saaxiri wa baatini, defal ñu tawfiix kenn ku ci nekk daal li nga fi rëbb si yàlla boo ci sooy sooy sax du fi am. Waaye nag yàlla nañ ci dajanteeg ndimbalal waaja. Sëñ Saliou daal li ma leen wax rek, waa ji daal ku ko daj daj ga, ku ko jàpp jàpp nga, ku ko am am nga.
Naan ku doon diir Serigne Saliou boo ñëwee Xelkom jamono.
Waaw, Serigne Saliou moom mbégam mooy Xelkom, ko amul tawféex doo fi ñëw. Kon yàlla na nu nangu lépp. Ñoo ngi sant ñëpp gaay yi, ñaan suñ borom defal na jàmm. Ànd ak samay jëwriñ nag sëñ Abdou Lahad Ndiaye Sambe mii xam ne bokk na ci ñi sancoon Xelkom, Serigne Fallou Ndiaye mii borom daara ji moom it ci gaay yi nekkoon Xelkom, sëñ Talla Mbaye mii moom it noonu. Kon fii daanaka dongoy sëñ Saliou yëpp ngi fi dal, boo dem fekk fay dongoy sëñ Saliou. Sëñ Abdou Lahad Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye nga xam ne ñoo ànd moom xam nga day nëbbatu ma nga ne ci ginnaaw. Serigne Sayer Mbacke Mbacke Balla moom it mi ngi ne bokkoon ci dongo yi doon ci jëwriñ yi, man mii yar na ma jàngal na ma. Kon gaa yaa ngi noonu rek ñoom ñëpp ñëw ànd ak yéen liggéey bi. Su lu baax doon doy ñoom ñu doyal, ndax koo xam ne da nga naan nekk naa fi 20 at ak nangam, tey jii nga dikkaat ci liggéey bi Te ko màgg da nga gërëm mbaa nga xalab. Sunu xalaboon duñ delsi. Am déet, dañoo xam ne lu baax du doy. Aw fas su dee daw ci déggul ali mu wàññiw xelam balaa moo sori. Te am xar su dee xëy di sàmmee ka ñëw walaw bay balaa ngoon mu déggit uri. Ah, moo tax ma ne woon na ñuy xeeb suñuy jëf ca góorgóorluwaat, danoo nekk ngir ñun ci toolub xare. Sëñ Saliou sa wàcc doon jot ba mu amee 97 at mu wàcc. Ah, waaye musta wàcc. Fajar gi mu fi bàyyeekoo ci saayir sax mi ngi yor kurus gi. Tey taxaw waa Xelkom. Fajar googa daa jóg julli ñaan buur ba rabbana, ginnaaw ba la soonuy wert dem gaa ko xotti baax. Waa jooju nag ne woon na su ngeen ma gisee li ma leen di jariñ, su ngeen ma noppee gis li ma leen di jariñoo ko. Waa jaa ngi fi. Mosuta jóg ci suñu biir guddeeg bëccëg bitee ki biir. Serigne Saliou daa làqu waaye moo ngi riir ci xol yi woon na sang ya. Dal gaa defal yoonu murit duñ gis mu jàq mbaa mu tiit. Moo tax ma naa cey bi la njiit ki moom desul ca sang ya. Moo ñam ma semmaloon na suuf ngërëm gu réy ga raw ko fuuf. Sëñ Saliou woyof ba daana toog ci suuf ca fa xool ca sang ya. Kóllëre nam ko sàmme woon fonk ko day lu yéeme woon, nit la ko ñëpp ràññe woon daa jafe woon ca sang ya. Ak mbokk it nam ca meloon attan ca lépp raw na xel naa noppi Yàlla mii ko jël moo xam meloom ca sang ya. Sëñ Saliou ku bëgg lim ay melokaan yi ne ci moom sa xel may paan. Taxoon na jàng alxuraan ba raw ci xeeti sang ya. Xam nga kañ la raw? Bis ba mu feeñ jamono, bis ba mu feeñ ñu tuddee ko Saalixu, ñëpp dégg ko. Cheikh Bamba fab ko ràng ko nga neeli ngën gi sang ya. Boobee la attanub yenam te mës sa ñàkk jëm kanam, teewul muy toppi magam ba tooge ngeen gi sang ya. Bur Yàlla fal ko fii samaan nag. Borom Xelkom di atte suuf ak asamaan te musta bàkku bul iñaan moom seemaloon na sang ya. Ñu ne ma sëñ Lamine léegi dogu bi daa bari ak a xaas, ndax sëñ Saliou daana ko def? Man leen déedéet, duñ gis mu dogu mbaa mu xaas ci lenn mbaa mu di ko kaas ca ñu ko man du seeni maas, moo tax mu raw ca sang ya. Ñu ne ma lu tax? Man leen léppam da koo tegoon ci yoon. Sëñ Saliou daraam lëjul ba tey ci ngoon, su doon ko baax du ñàkki noonu, ñëpp ni gën na sang ya. Waa jaa ngi noonu, Yàlla na ko sunu borom fayal. Suñu fi jógee daal nanu dolleeku ngërëm, nan dolleekuy tawféex. Suñu fi jógee na sunu xol yi laab. Xelkom ku fi jógee da ngaa war a yees, waroo dellu di mel na nga meloon. Sunu àggee nañ leen gën a jub, nañ leen gën a maandu, nañ leen gën a bëggante, gën a fonkante, gën a rafetalante, gën a nangoo liggéey. Ku ci bàyyi wayjur mooy ndey ak bàyyi na nga leen fonk. Sëñ Saliou nee na ki gën a naqaree dimbali ci kaw suuf mooy ko yor ndey ak bàyyi ñuy dund, nee na ca gërëmun la. Sàllaw de li ñuy wax ngërëmal Yàlla kenn dàquma koo joxe, waaye mënuma koo jox ku ñaari wayjuram gërëmul. Kon sunu àggee ñu góorgóorlu ci gone it, ku toll ci jàng nga góorgóorlu, jàng day wees. Sëñ Saliou ne woon na lu baax ku ci nekk soo fi jógee réccu, waaye sunu réccu Yàlla na doon sunu yëgoon yokk ko ca bañ a doon su yëgee def ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.